أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñu ngi leen di balu àq, di leen baal àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom, borom bi tabaaraka wa taala, yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb deesi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci tafsiru Quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, tey mooy nekk sunu juróom-ñeenteelu daje. Juróom-ñetteelu daje bi nag dañoo jeexaloon saar wii di suuratul Hajj. Tey nag ñu dugg saar wii di suuratul mu'minuun, saar wi borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu tuddee jullit ñi. Waaw, saaru jullit ñi, al mu'minuun. Am na alkaafiruun. Maam li ma daan wax ci saar yu bari, damay wax ne maanaam tudde saar dara du tegtale màggaayug loola. Waaw, mën naa am leneen lu mu tegtale, waaye du jaagee ni lu ñu tuddee saar rek loola dafa màgg, wala lu ñu tuddee saar loola dafa doyadi. Waaye nag lii sababu ñu tuddee saar dara, lu ndaw mën na koo sabab rek ñu tuddee ko saar wa. Ndax da léeg-léeg nga dégg nag ku ci juum yaa nangam de, lii Yàlla fonk na ko ba tuddee na ko saar, wala lii Yàlla doyadal na ko ba tuddee ko saar. Loolu njuumte la, ndax bu ñu nee nangam ji Yàlla fonk na ko ba tuddee ko saar, bu Yàlla tuddee saar leneen contraire ba, munoo wax ni ak doyadee tax mu tuddee ko ko, déedéet. Bu boobaa loolu dafay dàqu. Moo tax loolu yëfi sunu borom la. Waaw, mi ngi noonu. Ndax buñ nee suuratul mu'minuun ni ca wet ga suuratul kaafiruun am na. Waaw, mi ngi noonu. Fu ñu nee suuratul nisa, doo gis mukk ca wet ga suuratul rijaal amul. Waaw kay, mi ngi noonu. Dëgg la nag, Yàlla nag mën naa jël kenn ci góor ñi tudde ko saar, ku mel ni Ibrahim. Waaye bu ñu nee Ibrahim, ñu ne tuddee na fële Maryam. Mi ngi noonu. Waaye lu mën a xew daal, turu saar yi noonu lay tëdde. Kon suuratul mu'minuun mooy saaru jullit ñi, di saar wi nga xam ne mooy 23eelu saar ci tartib. Buñ commencé ci kaw di wàcc naan benn, ñaar, di compter, moom mooy 22eelu saar. Moom nag ay aayaam, suuratul mu'minuun mi ngi nekk 118 aaya, 118 aaya mooy saar wi. Gannaaw a'uuzu billahi min ashaitaan rajim, bismillahi arrahmani arrahim, niñ koy firee ci saar yëpp mooy bismillahi, ci turu buur bi lay tàmbalee wax ji ak jëf ji. Nit ki lu muy wax wala lu muy def na commencé bismillah, muy turu Yàlla. Arrahmaan ñu ni mooy xéewal képp ku nekk ci àdduna, yërmandey àdduna ñu ni mooy xéewal. Moo tax ñu koy firee noonu, ñu ne arrahmaan, Yàlla mooy xéewal képp ku nekk ci àdduna. Waaye arrahim, Yàlla mooy yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Àllaaxira Yàlla moo fa yërëm ku ko neex. Yàlla nee na ci aay ju njëkk ji: xad aflaha al muminuun. Waaw, jullit ñi de texe nañ. Allahu akbar. Xad aflaha, Yàlla nee na texe na al muminuuna, jullit ñi. Waaye nag ñu ne xad aflaha al muminuun dafa indi fukki melokaan, tasaare ko ci aaya yii di ñëw. Fukki aaya yi Yàlla da ci wax fukki melokaan yoo xam ne dañuy wax ne ka mele noona mooy jullit bi texe. Waaw, benn mu ne alladina hum, alladina ñoom daal, hum, waaw, ñoom, alladina mooy ñi nga xam ne hum ñoom xaasi'uuna way toroxlu lañu fi salaatihim ci seen julli. Ñi nga xam ne bu ñuy julli dañ koy wax, dañuy def nañ ko war a defee, toroxlu jullil borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu. Walladina hum anil laghwi mu'ridun. Waaw, walladina te ñoom it mooy gaa ñi nga xam ne hum ñoom mu'riduuna way dummóoyu lañu anil laghwi ci caaxaan, ay caaxaan ak neen, waxuñu ca dara, ñooñu ay jullit ña. Ba tey walladina borom bi ni ñoom mooy ña nga xam ni Hum ñoom faa'iluuna liddakaati, way def lañu asaka, dañuy joxe asaka. Seen alal duñu denc rek di roppat di def nu leen neex bàyyi zakaat. Yàlla neen dañuy joxe asaka. Waaw, dañuy joxe asaka cey. Waaye walladina hum li furujihim xaafizuun, jullit ña texe mooy ñan? Mu ni walladina mooy ñi nga xam ne hum ñoom xaafizuun way wattu lañu li furujihim ñeel seen pay ya, maanaam seen awra ya. Duñu mooy Yàlla, loolu la bëgg a wax, mooy ñi moyul Yàlla. Ñi garde seen, ñi takk seen tubay, wala ñu ni ñi takk seen pendal sir, ñi takk seen ser, wala ñi takk seen tubay. Yàlla nee na ñooñu ñooy jullit ña. Mu ne takk nañ seen tubay ya de, wala ñee takk nañ seen sér ya de, illa ala aswaajihim, duñu ko tekki lu dul ni dañoo nekk ak seen soxna ya. Ñee duñu tekki seen sér ya lu dul ni dañoo nekk ak seen borom kër ya. Foofa rek mu ni aw ma malakat aymaanuhum, wala boog ba jaam di am, ña dem jënd jaam, kañ xeexal ca xare ba ba jàpp ko jaamal ko, ñëw jaay ko jullit, mu tudd taara. Jullit bi sañ naa sëy ak moom, waaw, sañ naa ànd ak moom te du doon soxna, konte wuñ ko sax ci ay soxnaam. Mën naa am ñeenti soxna ba noppi nag amab taara, te muy ab jaam boo xam ne daf koo jënd, sañ a ànd ak moom. Moo tax ba mu génnee soxna ya ni wala boog taara. Moo tax Cheikh Ahmed Cissé keroog ba mu koy laaj Mouhamad Mbay, ma ni ko Mouhamad xanaa gisul aaye bi? Waaw, ni ko loolu fu ko Yàlla wax. Taara jooja nag waxuñu nag suñ taara yi nga xam ne léeg-léeg nga dégg ñu koy xamuñu ko, waaye dinañ ko misaale neneen nu dul ñun ni ñu ko jànge ak ni ñu ko déggee. Ni ñu ko jàngee ni ñu ko déggee mooy ka ñu jàppe ca xare ba jaamal ko, ñëw jaay ko jullit, jullit booba sañ naa ànd ak moom te fekk takk ko sax soxna. Aw ma malakat aymaanuhum, nee na fa innahum naka ñii ma tudd ñu def nii, ñii da xayru malumiin, ñii amul leen luñ leen di wax, kenn du leen yedd, ñii de yedduñu leen. Waaye nag fa man ibtaxa, képp ku sàkku nag waraa zalika li nekk ci gannaaw loolu, maanaam koo xamante ni dafa bàyyi soxnaam, bàyyi fa jaamam, sëyëg ku dul soxnaam du jaamam, muy ab jàmbur. Kon fa man ibtaxa waraa zalika dañ ne lu yaatu la, dem na ba ci góor ak góor guy bànneexonte ci seen biir, dem na ba ci jigéen ak jigéen, dem na sax ba ci nit kuy bànneexu ci boppam ngir yëg boppam. Ñu ne loolu mooy fa man ibtaxa waraa zalika, képp ku sàkku li ci gannaaw loolu rek, fa ulaayka ñooñu gaay humul aaduuna, ñooñu de ñoo jéggi dayo, ñooñu de kenn santu leen loola. Ba léegi Yàlla ni walladina ñoom gaa ñooñu ba tey hum ñoom ñooy ñi nga xam ne raaxuuna way sàmmonte lañ li amaanaatihim ñeel kóolute ya, kóolute ya li dox diggante nit ñi ak ñoom ci ay ndénkaan ak yu mel noonu lañ leen dénk, ñu sàmm ko ba delloo ko nañ leen ko dénke woon. Weccet wi dox seeni diggante ñu koy sàmm. Waaw, wa ahdihim seen kóllëre yaat muy wëllëre wi dox seen diggante nit ñi ñu sàmm ko ba du yàqu. Waaw, wa ahdihim raawun. Waaw, li amaanaatihim mooy xëy na alal yi dox seen diggante, wa ahdihim nag mooy kóllëre, waaye bu mu ci mën a doon raawuna way sàmm lañ ko. Mu dellu ni walladina ñooñu gaay ba tey jullit ñi hum ñoom ñooy ña nga xam ne xaafizuuna way wattu lañ ala salawaatihim seen julli ya, maanaam ñooy julli waxtu. Waaw, bokkul ak aaya bu njëkk ba, bu ñuy julli dañuy toroxlu la waxoon bu njëkk. Fii nag mu ne dañuy wattu seen julli ya ba di ko def waxtu. Waaw, ñoom de mu ne ulaaka ñooñu la gaay humul waarisuun. Allahu akbar, ñooy donn de. Waaw, humul waarisuun ñooy donn. Waxuñu doon li fii ci kaw suuf sa njege ñaale faatu nga donn alalam, déedéet, waaye biral na ko mooy mu ni alladina mooy gaa ñi nga xam ne yarisuuna dañuy donn alfirdawsa, ajjanay firdawsi. Yàlla nañ ci Yàlla dugal. Sa salam nee na woon bu ngeen di ñaan Yàlla aljanna ñaan leen ko firdawsi. Waaw, kon Yàlla ni ñooñu ñooy donn firdawsi. Leeraloon nañ ko ci suurtu Maryam.
Dañuy wax ne Yàlla ci maandoom, kenn ku ne comme daf laa wàccee ci kaw suuf ni la jëfal lu la dugal aljanna, jëfal loo xam ne mën naa cee sukkandiku dugal la aljanna, nga ñàkk koo jëf ñu sukkandiku ca loola dugal la safara. Kon kay kon danañ la préparer ñaari kër, danañ la préparer kër ca aljanna, waaye préparer la kër ca safara. Bu ko defee boo góorgóorloo def la Yàlla digle woon ba jàll, nga dem ca sa kër ga ca aljanna, bàyyi kër gale safara. Waaw, boo defee leneen nag, yaanaa ni la ñuy wax wala yàccaaral ba bàyyi sa kër gi ci aljanna nag, dem jëli sa kër ga ca safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi nag sa kër gii ñu la defaraloon ci àjjana moom nu muy demee? Waaw, ñu ne jullit ba góorgóorlu, waaw, def ba def lu mënul ngir topp Yàlla, kookee mooy jël këram, këru boppam ca aljanna, doon naale sa kër, ndax sa kër yow doo ca dëkke. Mi ngi noonu, yow nga dem jël sa kër ca safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal, doon naale këram foofa. Mi ngi noonu. Wali man xaafa maqaama rabbihi, Yàlla nee na jannataan. Waaw, ku def li nga war a def lépp, ñaari aljana lay xaar. Mi ngi noonu, ndax da nga jël sa aljanna, jël aljana yi keneen. Yàlla ni alladina mooy gaañ nga xam ne yarisuuna dañuy doon al firdawsa, aljana yi firdawsi, hum ñoom na xaaliduun way bel lañ fii xaal ca aljanna. Fa la ñuy jaaxaan de, waaw, fa la ñuy jaaxaan, ñu jaaxaan aljanna, hum fiha xaalidun. Yàlla nee na wala xadd xalax naa, wala xadd xalax naa, bind nañ al insaana doomu aadama, min sulaalatin ci mbeqit, min tiin ci ban. Allahu akbar. Yàlla nee na ban lañu deqati rek defar ci doomu aadama. Waaw, ban, xoolal jaaruwaay bi fi Yàlla jaar la doomu aadama ba mu nekk nit, li Yàlla rek ko man. Nee na ban laa deqati de sos ca doomu aadama. Waaw, summa ja'alnaahu, gannaaw ba ñu def ko nutfatan, muy toqentu maniyu. Waaw, toqentu maniyu bu bàyyi ko ci ndiggal góor. Moo tax mbokk ma laajoon na ko ba ñu nee góor, ba ñu nee jigéen ñaata weer la ëmb, muy góor ñaata at la ëmb. Waaw, ndax lañ ëmb kat ñaata at la nekk ci ndiggal góor. Allahu akbar. Góor ñaata at la ëmb? Toqent ma ni wa nekk fa rek. Waaw, nekk fa rek, nekk fa ay at. Waaw, ba mu yàgg rek mu jógee fa nag. Waaw, ba mu fa jugee nag, fekk fa mu nekkoon mënul woon a def, mënul woon a mënul, maanaam déplacé wul woon, benn place la nekkoon, mënul woon a développé, mënul woon a évoluer, noonu rek lay toll. Waaw, nekk toqantu man yi. Waaye ba mu fa jógee rek nekk foo xam ne fa la mën a màgge, ca la màgg ba lay xew-xew. Moo tax mu ne suma ja'alnaahu, gannaaw ba ñu def ko nutfa, muy toqentu man yu, fi xaraarin makiin. Waaw, fi xaraarin, mu nekk ci saxuwaay makiin bu nugg, Yàlla def ko ci ndigal góor mu ni fa tekk rek ay at. Waaw, ay at góor ëmb ko rek moom toqentu man yu, di màgg ak moom ndànk-ndànk. Waaw, ba jël soxna jot, mu jël soxna, mu jóge ci moom dem ci soxnaam. Aywa, Yàlla dogal ca lam ca dogal. Yàlla neen suma, waaw, léegi ñi mi ngi ci toqantu ma niyu. Suma xalax na nutfata alaqa. Yàlla nee na suma xalax naa, gannaaw ba ñu bind an nutfata toqantu ma niyu googa, ma def ko alaqatan, muy aw lumbu, lumbu deret. Day dem ba mu yàgg mu nekk lumbu. Fa xalax naa, ñu mujj bind ala alaqa, ala alaqata lumbu wa mudghatan, mu nekk aw suux. Lumbu yi day dem ba mu yàgg nag mu nekk suux dëgër. Yàlla nee na fa xalaxnal mudghata, mu mujj nag daa di bind lum suux wa. Yàlla nee na mu mujj ko def idaaman, mu mujj roof ca yax nag, mujj def ca yax. Yàlla nee na fa kasaw naa, mu mujj sànga nag al idaama yax ga laxman aw yàpp, mu dem ba yax ga yàpp wër ko. Léegi nag summa ansha'naahu, Yàlla nee na ma mujj ko sos nag xalxan aaxara. Waaw, muy nit ku ni ñum. Waaw, nit ku ni ñum, xalxan ab bind aaxara. Yàlla nee ma foofu yëpp ma jaar fa ak moom de comme yàgg nag mu nekk nit nag. Tey Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Fa tabaarakallahu. Cey bu doon aay dañ buñ koy firi dëgg-dëgg dañ na wallahi fa tabaarakallahu. Waaw, Yàlla ay, Yàlla ay, fa tabaarakallahu, Yàlla barkeel ahsanul xaaliqiin, te moo gën a rafetu bind, moo daqa defar. Yàlla mën a defar, Yàlla moo mën a defar, moo man ci defarkat yi. Waaw, su may nakum lii yëpp nag bi ko Yàlla defee ba tamit fii lay mujj, muy su may nakum gannaaw boobu yëpp yéen nag baada daalik, gannaaw fi ma leen jaare yëpp la mayitoon da ngeen di faatu. Loolu moom ku ne xam na ko. Yàlla ni ak fu ma mën a jaar ak yéen fi ngeen di mujj rek mooy faatu, ñu gasaat ba mu xóot delloo ma fa mu ko jële woon, ngeen delloo ko fa. Waaw, ca suratu Taaha jàngoon nañ fa minha xalaqnaakum, waaw, wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ak nee na ci laa leen bind, ci lañ leen di delloo, te ci ngeen di génnewaat ëllëg moom suuf. Waaw, summa innakum gannaaw boobu looloot, gannaaw faatu gi, gannaaw boobu yéen yawmal xiyaamati aw tubaasuun ngay jëkk a jëli. Gannaaw loolu Yàlla neen tubaasuun dañ leen di dekkal yawmal xiyaama. Waaw, keroog yawmal xiyaama Yàlla nee na ñu dekkal leen. Waaw, tey gannaaw loolu Yàlla nee na ñu dekkal leen yawmal qiyaama, ñu dekkal leen yawmal qiyaama. Yàlla nag ni wala xada xalax naa, wallahi ca dëgg-dëgg bind nañu fawqakum mu téem leen seen kaw sab'a taraiq, juróom ñaari diile mooy ay asamaan. Yàlla nee na maa bind asamaan mu tiim leen. Waaw, wama kunna te nekkuñut gaafiliina di way sàggan xanil xalxi ca bind ga, ndax na ma ko waxe woon keroog, Yàlla bu ca sàgganoon kon kenn du fi des, ndax dafay daanu ci suñu kaw, bu boobaa ñëpp tuxu. Mbokk yi, ñu ngi ci suuratul mu'miniin. Suuratul mu'miniin dañ wax nag suuratul mu'minuun, waaye boo ñëwee ci naxaw moom bu moytu suuratul mu'miniin ngay wax. Ñu ngi ci suuratul mu'miniin kon ci aaya 17. Ñu ngi ci aaya 17 ci suuratul mu'miniin. Foofu nag la ñuy teg baaraam bi incha Allah ba del siwaat. Lépp lu ci leer jàpp nag Yàlla mbaa xam la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa ñàkk amatu doomu aadama, waaye leer lañ ci jublu, waaye li ci mën a am ci yooyu ñun moom in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Mbokk yi, ñi ngi ci suuratul mu'minin. Borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, saar wi mooy saar wi mu tuddee jullit ñi. Moom de mooy 23eelu saar ci tartib bi, waaye ay aayam moom suuratul mu'minin mi ngi nekk 118. Yàlla nee na gannaaw a'uudu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi ci turu buur bi laay tàmbalee wax ji ak jëf ji. Arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahimi moom mi yërëm ku ko neex ca laaxira. Nee na xad aflaha ca dëgg-dëgg texe na almuminuuna jullit ñi, alladina mooy gaa ñi nga xam ne hum ñoom xaashi'uuna way toroxlu lañ fi salaatihim ci seen julli, walladina te mooy gaa ñi nga xam ne hum ñoom mu'riduuna way dumooyu lañ anil laghwi ci ay neen, walladina te mooy gaa ñi nga xam ne hum ñoom faa'iluuna way def lañ li dakaati ñeel adaka, dañu joxe adaka, walladina te mooy gaa ñi nga xam ne hum ñoom xaafiduuna way wattu lañ li furujihim ñeel seen payya, ñooñu de wattu nañ ko illa ala azwaajihim lu dul ni dañoo dikke seen soxna ya, aw ma malakat wala la nga xani moom na ko aymaanuhum seen ndeyjoor ya mooy jaam yi ñu jënd, fa innahum naka yii gaay Yàlla na xayru malumin, kenn du leen wax dara de, nit ñi kenn du leen yedd. Waaye nag fa man ibtaxa képp ku sàkku wara zalika li nekk ci gannaaw loolu, mooy la nekk ci gannaaw soxna, la nekk ci gannaaw jëkkër, la nekk ci gannaaw jaam, Yàlla ne fa ulaayka ñoo ñële gaay hum ñoom alaaduuna ñoo jéggi dayo. Yàlla ni walladina te ñoom it ba léegi ñooy gaañi nga xam ne hum ñoom raa'una way sàmmonte lañ li amaanaatihim ñeel kóolu teye ñu teg ci seen loxo, wa ahdi am kóllëre ga ñu séq ak nit ñaat.
Raa'una way sàmmonte lañ ak moom ba du yàqu. Walladina te ñoom ñooy gaañi nga xam ne hum ñoom yuxaafisuuna way wattu lañu ala salawaatihim ca seen julli ya bay julli waxtu. Ulaayka Yàlla ni ñooñu le gaay hum ñoom alwaarisuuna ñooy way donn ña de. Ñu ne lu ñuy donn mu ne alladina mooy gaañi xam ne yarisuuna dañuy donn alfirdawsa aljanay firdawsi, ñu doon ne ko ci keneen. Xaalid hum ñoom xaaliduna way biil lañ way sax lañ fiyaa ca aljana duñu génn de. Yàlla ni wala xadda xalax na wallahi ca dëgg-dëgg ñun ñi ñoo bind al insaana doomu aadama min sulaalatin ci deqit rek. Deqit mooy fekk lu mel ni bàq wala rek nga tibb ca ci deqit moo xam ne min tiinin ci ban la jóge. Su ma jaal naahu gannaaw ba ñu def ko nutfatan muy toqentu maniyu fi xaraarin mu nekk ci sax waay makiinin bu nugg yàgg fa. Summa xalax na gannaaw ba sunu borom ni ñu bind a nutfata toqentu maniyu googo ñu def ko alaxatan muy aw lumbu deret. Fa xalax naa ñu daa mujj ñu mujj bind al alaxata lumbu wa ñu def ko mudghatan muy aw suux. Fa xalax naa ñu mujjal bind ba tey al mudghata suux wa izaman ak yax. Fa kasaw naa ñu daal di sànge al izama yax ga laxman yàpp. Summa ansanaahu gannaaw ba Yàlla nee na ñu daal di koy sos nag xalxan muy ab bind aaxara beneen nekk na nit ku ni ñum. Fa tabarakallahu Yàlla ka barkeel ahsanul xaalixiin te dàq bind ñi ñuy bind yëpp. Mu ngi noonu. Kon Yàlla ay ci gàttal. Su may nakum gannaaw ba nag yéen ba'da dalika gannaaw bi yoolu yëpp xewee la mayitun da ngeen di faatu de. Yàlla nee na gannaaw lii yëpp nag da ngeen di faatu. Su may nakum topp ni yéen tubaasuuna dañ leen di dekkal yawmal xiyaamati keroog yawmal xiyaam. Wala xadd xalax naa Yàlla ni wallaahi ca dëgg-dëgg bind nañu fawqahum kawe leen maanaam mu tiim leen saba taraiqa juróom-ñaari diile muy juróom-ñaari asamaan. Wa ma kunnaate nekkuñu gaafiliina di aji sàggan anil xalqi ca bind ga. Bind nañ ko nañ ko war a binde. Ñu ngi ci suuratul muminin ci fukkeelu aaya ak juróom-ñaar. Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.